Di ñaan Yàlla suñu borom ñu dugg ci ak jàmm te génn ci ak jàmm. Te li ñu fi gis moom dal na xel, ndax liggéey moom ba commencé rek lépp jaar yoon, xel mën na cee dal, njort tamit mën na cee rafet. Di ñaanal Sénégal yëpp jàmm ak ñi nga xamante ne am nañ yéene ñëw tamit, suñu borom defal leen jàmm bañ mën a ñëw ci jàmm, delluwaat ci jàmm. Di wax ne Ousmane moo woote, ki woote nag ku mu woo ku ne di nga dem wuyu ji ko ci yar, ci dal ak ci tey, ndax kii wax noonu la mel. Ndax Ousmane boo ko xamee xam ne ku yaru la, ku dal la, ku teey la. Te li ci ëpp solo mooy maanaam Sénégal lay waxtaane, Sénégal di tamit lay waxal. Kon day ñaan Yàlla sunu borom rek lépp luñ fi wax ak lépp loo xamante ne maanaam jël nañu fi ci ay mesures, mu nekk loo xamante ne dina dëppoo ak bëgg-bëggu maanaam Sénégal yi, dina dëppoo tamit ak bëgg-bëgg réew mi. Te it am nañ ci yaakaar bu baax, ndax fi ñu sunu borom dimbalee rek mooy ñi yor réew mi ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ci bànqaas yi te Diomaye ak Sonko teg leen fi. Sens bi ñu am rek mooy ñoom bëgg nañ Sénégal, bëgg nañ réew mi. Kon day ñaan Yàlla suñu borom yéen yi ñu am ak mbébét bi ñu am ba bëgg a développer Sénégal, suñu borom may leen ci lu kawe seen jot, te am nañ ci yaakaar bu baax a baax.
Bon, comme nan nga jàngatee ferveur bi? Parce que gis nañ ni kaar yi ñu ngi waaj, ñu bëree bëri ñu ngi préparé ferveur boobu. Est-ce que jàpp nga ni déjà atteint na fii dina continuer public bi toll nii?
Waa nit ki moo toll noonu, xam nga Ousmane mu woote rek beneen affaire la, te Sénégal yi dañoo am ci moom yéene, am ci moom yaakaar. Kon day ñaan Yàlla suñu borom yaakaar jooju Yàlla bu yaakaar tas, te yéen a jëm am pour liggéeyal ko réew mi tamit suñu borom may ko lu kawe njortam lool. Waaye fii daal gëm nañu ne samedi incha allah ku teelu te ñëw doo am place. Man de xam naa ne moom dinaa teel a xëy suba, fi lay ndékki see incha allah, fi lay añee tamit, fas yéene xaar reer déglu ku sell ki.
Mais yéen kilifa yi boo leen teelee ñëw.
Waa non, xam nga waa xam nga am na ñoo xam ne dañu France, te man gëm naa ne ku naajee ñëw rek doo am place. Waaw, te ñun ñëwuñu ngir toog ci kaw wala toog ci kanam, mais dañu ñëw rek pour jàkkaarloog Ousmane mu wax ñu dégg, ndax xam nañu ne li muy wax lépp njariñ la. Kon dañ koy ñaanal suñu borom mu jàppale ko, dooleel ko ba fi mu bëgg a eggale Sénégal suñu borom may ko lu kawe njort, te am nañ ci moom yaakaar. Ousmane nit ku baax la, ku bëgg réew mi la, jàmbaar dëgg la, gor la. Kon kooku ñun bu ñu dee ay gora dañ ko war a jàppale ba dee, ñun dañ ko war a jàppale ba dee. Te ci loolu la ñuy dox, ci loolu la ñuy woo Sénégal, ci loolu la ñuy woo ñëpp. Bëgguñu nag ñi nga xamante ne ñoom la ñu woowe ay kuluna, nga xamante ne Sénégal bu yàqoo ñoo ko yàq. Ndax tey maanaam 60 at yi ñu génn ñoom ñu téye ko réew mi, defuñu fi loo xamante ne maanaam luñ mën a wax la, parce que bu ñu liggéeyoon Abdou Diouf ba ci Ablaye Wade ba ci Macky Sall, bu ñu liggéeyoon Sénégal tey kenn waxatu ko. Mais tey maanaam ñoom ñi nga xamante ne lu ñu mënta lijjante ci 60 at, bëgg ñi fi nekk lijjante ko ci 2 at, loolu xam naa jar naa xoolaat bu baax. Kon ñoom li leen war mooy tëj seen làmmiñ ñi te ñu toog, te xam ne Sénégal fu mu egg ci wàllu góor ñoo ko fa yóbbu. Quatrième sous-sol bi ñu ko fekk nag fu ñu jaar dinañ jubbanti Sénégal te ko ci ay raay yu jub, parce que ñii fi nekk li ma la wax léegi rek bëgg nañ Sénégal. Saas bi ñu am mooy ñi fi nekk bëgg nañ Sénégal. Kon Yàlla na leen Yàlla jàppale, Yàlla na leen Yàlla gën a taxaw ba yéen yu ñu am daal ñuy eggale ko. Mais Sénégal daal moom dina baax te mi ngi ci tànk yi.
Wàllu bernde bi soxna Aïda noo ko
Waaw, am ci mbégte contentement rek. Xam nga tey ki ñëw yor xéewalam, yor ay berneem di ko indi, doone ko bul ko indi, ndax patriote xam nga fan la tàmbalee? Bëgg sam réew. Ndax xam nañ ne Ousmane nit ñi bëgg nañ ko bëgg goo xamante ne, wala sor nañ ci moom sori goo xamante ne nit ñi dina xam nga man nee la man 8 heures laay ñëw, te ku ñëw 8 heures indaale woo ndékk, indaale woo añ, indaale woo reer, di nga soxla añ, di nga soxla reer, di nga soxla naan. Kon képp koo xamante ne jël nga sa ay berne di ko indi, ñu ngi lay tàllal loxo nga ñëw indi ko jox ko jaamu Yàlla yi, parce que loolu jaamu Yàlla la rek. Ndax ñun liñ fi wootee, ndax bëgg sam réew ci jaamu Yàlla la bokk, te liñ fi woote mooy bëgg sunum réew, kon liñ fi woote mooy jaamu Yàlla. Kon képp ku ñu fekk ci jaamu Yàlla gi tamit dañ ci sant rek, loolu la rek. Waaw, jërëjëf.
De Foundiougne dale ko ci kilifa politique yi nga xam ne ñoo fa nekk, rawatina ki nga xam ne tey mooy suñu kilifa foofu di monsieur le maire DG Baye Niass. Ñu koy nuyu, di nuyu également les coordonnateurs bi nga xam ne moo fa nekk, nuyu responsable yëpp ñiy teew fii comme ni ko sama naataango yi waxee, pour tey ñëw pour jëmmal bés bi nga xam ne moom mooy le 8, parce que suñu kilifa moom moo wootee, muy le président Ousmane Sonko, ci moment boo xam ne tey la gën a soxla donc askanu Sénégal, tey la gën a soxla population bu Sénégal. Donc ci contexte boo xam ne contexte bu difficile la, donc ñëpp xam nañ jafe-jafe yi nga xam ne moom la régime bi passé bàyyee leen fi ñoom.
Ñi nga xam ne da ñoom ñooy autorités yu bees yi, tey ñu war a gën a soxlawaat askan bi, gën a mobiliser waat à leur côté pour soutenir leen, pour jàppale leen donc ci dynamique bi nga xam ne moom lañ nekk. Moo tax dinañ wane ne la population bi nga xam ne ñoom ñoo faloon le tandem Sonko Diomaye donc à la tête de l'État en 2024, incha Allah population boobu mooy ñëwaat firndeel tey fidélité am ak engagement am donc aux côtés donc de ces autorités là, pour wan leen ne boobu ba léegi ni ñu amee woon engagement si yéen, ni nga xam ne yaakaar bi ñu amoon si yéen, yaakaar googu dinañ ko féddali, donc wan leen ne ñu ngi à vos côtés jusqu'à présent. Loolu mooy sabab bi nga xam ne tey moom la askan bi am pour ñëw feddali seen kóllëre si diggante ak li nga contrat de confiance bi nga xam ne moo dox seen diggante ak Ousmane Sonko. Loolu nag autorités yi nekk si département Foundiougne ba desuñ ginnaaw, ndax tey jii comme ni ma ko waxee sànq, ki nga xam ne tey moom mooy Baye Niass, nekk le maire de Passy, nekk le directeur général donc de l'agence de construction des bâtiments et édifices publics, tey jël na ay bus mettre ko à la disposition donc de tout le département de Foundiougne. Incha Allah le 8 dinañ wane ne Baye Niass donc c'est un responsable, dina wane ne effectivement digganteem ak Ousmane Sonko lu ko ñor la, lu mu bëgg la, donc lu mu doyloo la, loo xam ne dina wane incha Allah ne donc Ousmane Sonko ku mu bëgg la, te fu mu nekk, fu Ousmane Sonko woote, mu ngi nekk à ses côtés. Donc te loolu dina ko wane ci manifestation bi. Donc tey jii li ñu mën a wax rek mooy dañu ñëwoon fii rek comme ni ko sama naataangoy waxee pour def benn avant-goût, mais incha Allah mbir mi donc le 8 la, bu ñuy ñëw dinañ ànd ak suñu kilifa Baye Niass, ànd ak responsable département yëpp, donc wane ne donc le président Ousmane Sonko tey jii moom moo fi nekk, li mu bëgg moom la bëgg, lu ñu bëggul donc bëgguñu ko. Donc wasalaam, je vous remercie.
Voilà, maa ngi ñëwaat, dama nekk.
Diagne, secrétaire général bu magi Pastef, ñëwoon fii di nemmeeku si rek comme reconnaissance, puisque le 8 moom vraiment c'est un jour boo xam ne qui serait dans les mémoires du Pastef, puisque bis bi dafa am borom, te borom mooy le président Ousmane Sonko, le président du parti, ak le président de la République Diomaye. Nga xam ne ñoom ñaar vraiment bis bi seen bis la. Donc lii dafay wane ne rek Pastef fa mu nekkoon ba léegi mi ngi fi et dafay gën a consolider wu. Lu waral loolu mooy la jeunesse, te suñu nee Pastef, c'est la jeunesse. Or dëkk pour mu dox, c'est la jeunesse, et la jeunesse croit carrément au projet, et projet bi fi mu nekk nii jël na orientation, jël na direction, puisque boo ko xoolee fa ñu jóge woon ak bi ñuy ñëw, fu ñu tolloon situation économique ak léegi ute na. Léegi nag la voie est vraiment tracée. Léegi on compte vraiment sur la population, donc élan populaire lañ soxla pour soutenir nos duo Diomaye Sonko pour que mu ñu dem à l'avance. Donc voilà, ok, voilà.
Secrétaire général Magou.
Voilà, gis ngeen ambiance bi noonu. Ñi nga xamante ni ñooy Patriote Rider ñoo fi ñëw fi nga xam mooy ci stade bi.
Ñii ku leen xam xam leen ak ñoog ñoom ba campagne nationale. Kon moo ngi noonu. Xaaral tuuti bu moo alee mu ñëw.
Waaw, woo ko, woo ko, woo ko, woo ko, kaay, ndeysaan, kaay, woo ko, woo ko. Li ma jaaxal mooy yëf yi daa mel ni tey la, daa mel ni bi tey la. Tey bëgg naa la.
Lii mooy dimension wu Ousmane Sonko, lii mooy dimension wam.
Parce que est-ce que Ousmane Sonko day tax daa nar a ñëw ci guddi gi?
Non, doo ma ko de, yaakaar naa ne fu mu toll nii moo ngi liggéey moom. Le 8 la woote, le 8 dina teew, mais li ñu.